Ñun ñëpp.
Voilà, Khalifa, comme ni ma ko doon waxee sànq, xam nga président Bassirou Diomaye Faye, li may wax nii, doole yemul ci tolluwaay ak interprétation bi nga xam ni moom mooy am ci à chaque instant ki nga xam moom mooy marqué temps. Parce que bu ñu tollee ci ay guddi yoo xamante ni bii, pour nga wax ñu dégg la, pour nga wax ñu comprendre la, pour nga véhiculer benn message, foog nga dàkk ko ci période bi nga xam ne moom la koy def, foog nga dàkk ko ci jamono yi nga xam moom la koy waxee, foog nga dàkk sujet yi nga xam ne moom lay wax. Bon, loolu lañ fi mus di gis sax d'ailleurs. Xëy na amul changement bu amam solo, mais ñu jàpp rek toujours ni li daan am, bu fekkee chef de l'État dafa waroon def benn sortie, dafa waroon def benn déclaration, dañu doon dem ci leader politique yi ci seeni ay kër wala seeni ay permanence pour jël seen ay réaction à chaud après la sortie du chef de l'État. Benn wala ñaareel bi ci des, ñu jël leen téléphone, ñu joxe seen xalaat, wala ñu invité benn débat ci parti wala coalition yi ñu jàpp ni ñoom ñoo gën a mag, ñu participer ci débat yooyu pour càmbar, décortiquer li nga xam ne moom mooy discours chef de l'État. Mais boo seetee, dañu ko calculer ci façon boo xamante ni bii defe ko anam boo xam ne même boo invité woon sax débat, ñu bëri dinañu gërëm sax ci nañuy waxee, tellement sortie bi dafa complète, dafa am solo, dafa matale, de telle sorte que daanaka li ñuy wax rien à dire. Bu la neexee nag mun nga sànni xeer, bu la neexee mun nga bañ a d'accord, parce que ñàkk a d'accord ci sama ay propos teewul man li ma wax nekk dëgg. Joxe sa position ci sama xalaat ak ni may gouverner xañu la liberté nga dindi man li ma wax. Mais ki am xel te topp suñu ñaari discours dina ko wuur ni man li ma wax moo gën a taxaw li nga wax te moo gën a yanu maanaa. Gouverner bokkul ak ñàkk gouverner, te président Diomaye Faye xam na ko bu baax, xam na ni yëf yi mu ngi soog a metti, xam na ni yëf yi mu ngi soog a jafe. Moo tax mu ni fokk moom pour muy teg tànkam. Gis nga li différencier président Diomaye Faye ak président Macky Sall. Macky Sall, première sortie am, daf ni da ngay ànd ak man, soit tu es avec moi ou contre moi. Diomaye def ni man seeni ay xalaat yu dëppoowul ak li ma wax dina ma dimbale war ma fu ma yeggagul woon ci côté xalaat ak côté projet. Donc kii dafa noppi pour accepter opposition, dafa noppi pour accepter xalaatu ñi nga xam ne bokkuñu moom xalaat, ñi ñu féete ci opposition bi. Par contre, loolu bu amee nag, yóbbu na débat bi ci beneen niveau boo xam ni ñu bëri ci opposition bi duñ ko comprendre, parce que question de niveau lay doon. Da doon wax moom pour coalition boppam, da doon wax pour parti boppam, wala da doon wax pour intérêt de la nation. Loolu moo am solo. Xam nga nag, quand tu parles pour toi-même, nga xam ni bokk waxoo ci intérêt de la nation, yow sa image ak sa vision moom ngay defar, moom ngay habiller devant le peuple. Diomaye habillé wul wax waxam, habillé wul vision am, habillé wul position am, parce que moom moo téye di gouverner. Daf ni fii laa bëgg a jëm. Li tax ma doxale nii nii moo tax. Te maa ngi gis démb ku ko posté, mu ni am na benn mag bu dund 80 at. Mais daf ni bi mu seetaanee Diomaye, musta gis président bu lucide comme kii, ci dal, ci xam li muy wax, ci teey gi mu teey. Chaque jour mu leen koy tooñee, ñu leen président Diomaye xanaa moom littéraire la woon bi muy jàng, parce que tellement waxam dafa am cohérence, waxam daf koy tegale, waxam dafay jub, dafay sincère ci ni muy génne. Boo koy xool, yow daf lay captiver, daf lay orienté. Yow da ngay xam ni kii dafa mel ni kuy joxe cours magistral. Et Sénégal yi loolu la ñu soxla. Beneen bi ci des mooy suñu maam ba nekk Fongolimbi day comprendre automatiquement li président wax. Daf koy comprendre automatiquement, amul lu muy jouer di chercher de 12 heures à 14 heures. Te yéen ñëpp xam ngeen ni mu wax ci affaire accord de pêche dëgg la. Li mu wax ci agriculture bi dëgg la. Li mu wax ci ay points yu wuute, ñu ngi ci gis ay changements, ñu ngi gis exactement. Mën nga def duut baaraam ci li nga xam ne lépp wax na ko ni moo nekk taxawaayu gouvernement bi nga xam ne moom la jiite. Mais li gën a doy waar mooy sincérité bi am ci moom. Xam nga, Khalifa, Même boo déggee wax souvent dañ koy mën décortiquer. Diomaye nekkete moom tudde na Ousmane Sonko doom te du xaritam. Kon nekkete nit jikkoom dina la neex nga ëmbal ko cofeel te doo leen de sax fréquenté, te doo leen nekk sa ay xarit. Kon nekkete kii daf ko musoon bëgg, daf ko musoon ëmbal cofeel. Beneen bi ci des muy mu ni li musoon di faste ay sikkim au sein de l'État, au sommet de l'État, mooy dualité ak diw dafay xool sama tooguwaay ak coup de temps rampant. Mu ni kii sama numéro 2 ci gouvernance bi, mooy sama numéro 1 ci doxalinu politique.
Doxalinu.
Man fan sam laa, te fii ma toog dama ko yéene.
Ko yéene te
Mu kenn mësu koo gis comme discours ci sincérité ak honnêteté bi Sénégal nekkee Sénégal ak léegi. Senghor, Mamadou Dia, dualité la woon. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, dualité la woon. Macky Sall, Khalifa Sall, ku Macky Sall moom ku mu noggatu ku nekk affaire dualité la. Donc mu teel a wane ni moom dualité boobu bu yóbbuñu bañ ko ci génn, parce que moom fi mu toog ki mu jàkkaarloo la ko gën a yéene. Mu ni bi ñu demee bay waaj a génn, ñu xam ne am na sasu nekk ci suñu kanam. La ni ko kaay ñu xaritoo benn yoon. Kon moom moo bëggoon Ousmane Sonko, mais li tax ñuy wax xaritoo, c'est-à-dire foofu li ñu fiy jàngat mooy lan mooy valeur amitié.
C'est ça.
Bokkul ak adorer nit ki. Lan mooy amitié? Très important. Beneen bi ci des mooy man nee naa Diomaye dafa tax ma gën a comprendre at flair bi am ci Ousmane Sonko, parce que pour nga tànn Diomaye ni kii am na maturité bii nii, kii toll nii mu toll nii, kii am na charisme bi, kii mun na jiite Sénégal ci façon bii, loolu fokk nga am flair ci nit pour mën ko détecter ci nit.
Bien sûr.
Détecter un leader du ñëpp ñoo ko mën. Parce que nag Diomaye li muy jige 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 Ousmane Sonko, am na ñeneen ñu ko jigee comme noonu. Te ku doon tànnloo Sénégalais yi ni leen bu dul Sonko kan lay doon, Diomaye du woon gagné. Après Pastef, bu Sonko ne woon léegi tànn leen, dinaa jël cinq candidats, tànn leen kan ngeen bëgg mu dem, Diomaye du woon gagné de. Wala doon na ma jaaxal bokk. Pour wax la ni du ñëpp ñoo mën a détecter, du ñëpp ñoo am flair pour mën a détecter leader ci nit. Mais Diomaye daf lay gën a wan Ousmane Sonko flair bi nekk ci moom ak ni mu mën a détecter intelligence ci nit ak ni mu mën a détecter personnalité nit. Moo tax mu xaati góoñu ni par la force bu dul man Diomaye lay doon. Loolu niveau la, loolu vision la. Et defe naa ne Sénégal tey kenn regretté wul am président Bassirou Diomaye Faye comme président. Même ñi nga xam ne ay opposants lañ te xajoo wuñu Sonko sax, dañu naan Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Dañu naan Diomaye na moytandiku Sonko. Parce que Diomaye war na leen loo xam ne, xam nga, Diomaye dafa dem ba egg ci benn niveau boo xam ne boo ko attaqué da ngay soof. Parce que ñépp ko ëmbal cofeel, ba ci même ñi ko voté loolu. Dañ ko ëmbal cofeel, cofeel goo xam ne jëndu leen, moomu leen, bala mu woon a xam ne Sénégal moo libre, moom boppam, mu doxale naneen wala mu comporté woon naneen. Bàyyi sëriñ yi nekk Touba, sëriñ yi nekk Tiwaawan, sëriñ yi nekk Medina Baye, kenn moomu leen. Dañu am seen pouvoir ci dëkk bi. Te ñaare ku ci génn yaa ngi seede kaddu yar gi nekk ci président Bassirou Diomaye Faye. Yaa ngi seede classe gi nekk ci moom. Yaa ngi seede kaddu yu yaakaarlu ci ni Sénégalais yi tànnuñu ci seen njuumte. Loolu dafa am solo. Yaa ngi yëg ni ki jiite dëkk bi xale la. Mais xale bu fees dell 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 place am. De ce fait que li mu avancé lépp ci ni mu bëgg a doxale Sénégal, mun nga am beneen vision, mun nga gisee naneen, mais boo sàgganee ci ni ngay jàngate yow ni nga gisee, mun nga piéger sa bopp te doo ci rendre compte. Je donne un exemple. Boo jëlee conférence de presse bu Bougane Gueye Dany dem ci point yu bëri yu mu wax, man bi ma gën a maîtriser mooy côté agriculture. Man Li ma xam man Diop mooy ba ma juddoo ba léegi, te xam naa ne Bougane maguma, musuma fekke man boog fu ñu séddaleendoo jiwu ak engrais.
Agriculture bi, waaw, surtout.
Li ma doon fekke mooy dañuy joxe jiw ba nga jiw ba noppi. Ci yow, ci ni ngay xoole say tool ak say gàncax, ngay xam ban waay làcc, wan làcc ak wan tool moo ci gën a mérito am engrais. Ba ma juddoo ba léegi itam, saa bu may jëlee engrais, jamonoy nawet lay doon.
Kon xëy na distribuer ndoo jiwu ak engrais à la fois, ku xamul agriculture wala monde rural rek moo koy wax. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, maa défier ku mu man di doon, képp ku di séddale jiwu amul changement ci li fi Macky Sall waxoon, waxoo lu am. Ndax man ba Macky Sall folo ba bi mu follee ko damay bay. Di jëli jiwu di ko wuti comme tout le monde. Di xam ni ñu ko doon joxee comme tout le monde. Am na benn côté boo xam ne nag wax na ko ci ministre de l'agriculture, c'est discutable, ànd naa ci. Muy fexe ba transformer baykat bi mu nekk un entrepreneur de l'agricole, loolu ànd naa ci. Te loolu mënul nekk fii ak utaluñu limite li nga xam ni mooy agro business. Et pourtant daanaka Bougane dafa rejoindre président Bassirou Diomaye Faye, nee na bu fekkee baykat bi dafa garder woon suuf si depuis maamam lu ëpp 50 ans, mu garder suuf si di ko bay ba tax suuf si deewul. Mu déposer këyit, def démarche bu mu am, ñu xañ ko këyit ba ni ko mënoo am këyit. Benn agro business ñëw ak ay millions, ñu jox ko suuf bi baykat bi doon bay, te ni moom moo indaale këyit. Nañu def bu utal agro business bi këyit, bu ñu ko defoon utal baykat bi téye woon suuf si këyit. Waaw, ki ñu koy jox, est-ce que moo ko gën a yellu ci suuf si? Loolu président Diomaye wax na ko déjà. Loolu mooy jiitu ci jàpp baykat bi, transformé ko benn entrepreneur agricole. Te loolu man boo seetee, il y a de cela 3 semaines, interpellé naa ci ministre Mabouba Diagne, nee naa ko baykat yi nga xam dañuy bay dundee, baykat yi bay di jaay di jëndal di inscrire seen doom école, baykat yi bay di jaay pour xottil seen doom tabaski, baykat boobu mënu la présenter plan d'affaires. C'est pas possible. Mënul nekk. Jamais au plus grand jamais. Technicité bi nga xam ni moom la ki def formation am ci wàllu agriculture, te mu nekk ci këyit, ñu bind ko ci ba ñu bindee ko, te ki ko bind réalité agricole am bokkul ak bu Sénégal. Boo ko exécuté Sénégal da ngay échec. Loolu man interpellé naa ci, def naa ci benn vidéo, interpellé ci ministre bi mu demee Waalo. Man ko il ne faut pas nga proposer waa Waalo pour ñoom ñu jox la seen plan d'affaires.
Plan d'affaires.
Yow xoolal ñoom fi seen niveau toll, nga jéem a adopté ak ñoom. Wala nga def lu compatible ak ñoom, mais ñoom mënuñu adopté chiffre ci plan d'affaires. Même bu fekkee dañuy changer, ndaw yi jàng nañu. Mais tey Khalifa Fall, boo ko laajee plan d'affaires wala nga laaj ko mu préfinancer moom toolam, day jaay benn partie toolam, amatul sens.
Déedéet.
Parce que amul lu mu préfinancer toolam, te même lu mu jàng-jàng, lu mu am am niveau, mënu la defal plan d'affaires ci agriculture. Mënul nekk parce que amagul expérience ci li ñuy wax entrepreneur agricole. Man côté boobu moo ci ànd ak Bougane de. Fi mu ànd ak moom muy jiw beeg engrais bi tam maa ko défier, te su ma ko défier xam na ci dara, ndax maa ngi moom ànd nañu dugg ci àllu Saalum bi suba ba ngoon, suba ba guddi ba minuit, di dem ci tool yi. Te xam na ne man ak baykat laa. Donc côté bi ma ànd ak moom muy distribution jiw bi, distribution engrais bi, foofu moom dafa raté. Quant à proposition bi mu wax nag, bu ñu ko jël sànni, xam gi ma xam monde rural, bu ñu ko jël sànni, nañu ko jël bénéficier woo ko. Nañu fekk benn baykat bu am benn hectare suufam, comme ni ko président Diomaye waxee, dama nga dégluwaat discours am, comme ni ko président waxee, benn baykat boo xam ne xale la, am benn hectare, nañu fexe ba ci benn hectare am boobu mu tabax ci dundam, nekk entrepreneur agricole. Mooy lan la fay bay, kañ la ko fay bay, saa bu bëggee bay nan lay amee ay moyens pour bay, nan lay dooleele suuf si, nan la fay bayee ay variétés yu différentes, nan lay fexe ba toolam boobu doon lu koy nourrir. Dans ce cas moom mu ngi def formation ci plan d'affaires bi ministre bi avancé. Khalifa bu amee benn tool, am ci expérience 5 ans, 6 ans, 7 ans, dina xam saison bu nekk, période bu nekk, jamono ju nekk lan la soxla ci wàllu mbay. Par exemple man dal na ma, bay naa benn kaani salade bu yaatu buy meññ comme pas possible. Nekk te kaani gi ma bay ci jamonoy cooroon bi ma ko bay du kaani buy dund nawet, kaani buy dund noor la. Alors façon kaani boobu am na boo xam ne nawet lay dund di meññ. Léegi amu ci expérience.
Bien sûr.
Démb 10 kilos yi ci witt yépp dafa yàqu, dañoo bënn parce que ndox taw bi bu mu ci laal mu bënn. Léegi amu ci expérience.
Bien sûr.
Léegi bu ñu toogaatee ba ay côté mois de mai, ma ñëw bi di la leb xaalis, nga ni ma jox ma plan d'affaires, du ma xam ban la laa lay jox. Ah kay, parce que loolu kenn jàngalu ma ko, maa ko jàngal sama bopp. Et pourtant.
Mus naa ci def benn reportage Taïba Ndiaye, benn directeur école bu amoon kaani di expliquer ni am na kaani boo xam ne pour noor la, am na kaani boo xam ne pour nawet la. Bee di waaj a rak pour noor bi la, bii di commencer meññ pour nawet bi la. Mais taxuloo ma tirer ci ay conclusions, parce que defuma woon formation bi, parce que pratiquer lu ma ko sama bopp. Mais tey boo waxee jox ma plan d'affaires ci benn hectare boo xam ne man am naa expérience, def naa benn tool boo xamante ni bii def naa ci kaani, def naa ci soble, def naa ci limon, def naa ci jaxute, def naa ci nawe, def naa ci leneen ak leneen, nga ne ma jox ma plan d'affaires. Dama lay xoolal plan de masse laa lay jox, tool bi laa lay wax ñaata mètre la, ñaata mètre lay def kaani, ñaata mètre lay def kànja, ñaata mètre lay def soble, ñaata mètre lay occuper comme poulailler. Parce que xam nga la moo tax man pratiquer naa ko. Parce que mun naa ko maintenant man sama tool avant ñu may laaj plan de masse, man def kii plan d'affaires.
Plan d'affaires.
Man am naa plan d'affaires déjà. Mais loolu foog nga am expérience.
Bien sûr.
Mais boo faloo ni cëpp après laaj ma plan d'affaires, ça pose problème. Dafa laaj formation, mais bu leen fàttee ni ñi ñuy former ñun ci agriculture bu Sénégal, ñi ñuy former, texte yi ñuy sukkandiku pour def agriculture du texte yoo xam ne ñi ko bind dañuy évoluer ci environnement bu Sénégal en général.
Jar a bàyyi xel surtout.
Du jot a mat a bàyyi xel la. Moo tax defe naa mooy xalifa bu sëñ Abdou Khadir bi, ci màggalu sëñ Abdou Khadir bi dafa def déclaration bu am solo, daf ni président de la République ak gouvernement bi ñu ngi leen di ñaan ngeen dooleel waa ISRA, parce que depuis 86 ba léegi, xuma 85, maa ngi liggéey ak ñoom. Mais ñu ngi def liggéey boo xam ne bu ñu leen gënoo jeex ay moyens, daañu fexe ba ko bay li nga bay lu mu tuuti tuuti di nga ci def récolte bu la yéem. Xoolal message bu am solo bàyyi ko ci kilifa diine jëm ci gouvernement bu Sénégal, mën na nekk conseil ci Mabouba Diagne, mën na nekk conseil ci Ousmane Sonko, mën na nekk conseil ci président Bassirou Diomaye Faye. Noonu la ñuy àndee ak gouvernement boo xam ne aw askan moo ko fal te safoo ko. Mais bu dee da ngay critiquer, mun nga wax c'est vrai que lu nit ñi ànd ak yow ñu discuter ci, c'est discutable ah côté boobu noonu. Mais lu ñu dul discuter mooy wut lu neex ki ci kaw gi pour joxe leneen ci information lu méngoowul ak réalité bi ci kaw gi. Man maa def yu ku ma di doon musuma gis fu ñuy séddaleendoo à la fois. Ah, xëy na mu jiitu ma de, waxuma amul de. Parce que gox bu nekk ak réalité ci wàllu distribution semence ak yu mel noonu. Mais je dis musuma gis fu ñuy distribuer ndoo à la fois jiwu ak intrant. Dañuy jiw ba noppi soog ni engrais ñëw na bu dugub ak bu gerte. Mu temps ngay joxe ñu jox la benn saako, temps ngay joxe ñu jox la ñaari saako. Quantité bi kat ci 10 tonnes la toll, béykat yi dañoo bëri, kenn mënta am lu ëpp ñeenti saako. Mais loolu fi la ñu ko fekk, fi la ñu koy bàyyi. Te bu ñu nee xam nga la moo doon métti, ñu ni engrais disponible lul. Mais engrais am na, joxee guñu ko, loolu wax bu yàqu la. Parce que moment bi du moment wu joxe engrais, benn la. Beneen bi ku taxaw ni engrais amul, ma taxaw weddi la. Parce que man kiy distribuer engrais bi doon ab privé ci jubbu boppam laa woo, fekk ma nekk màkk, mu ni ma dañu maa jox liggéey bu am solo mooy séddale ay engrais dëkk sàngam, dëkk sàngam, région sàngam, département sàngam. Mu ni ma tant ci quantité ci tonne lay séddale ci wàllu engrais. Moom la ñu ma sant ginnaaw rencontre conseil interministériel bi. Kon dëkk bi am na engrais.
Bien sûr.
Ci ku yàkkamtiwul wala nga bañ a xam yoon bi ñuy jaar, ku ñu séddale jiwu amu itam, man maa lay défier, man maa lay weddi. Parce que man sama identité bii, Macky Sall falu na ba folleeku musta jëli jiwu. Te tey sama identité bii, ku dem daa fa fekk jiw, ku di nga ku dem di nga gis sama tur ci fa ñuy joxe jiwu gerte. Kon am na côté boo xamante ni bii mën nga ci ànd ñu discuter ji, mais am na côté boo xam ne opposition bi, Xalifa, dañuy diingat pour diingat dong, maîtriser wuñu dara ci li ñuy wax. Dañuy diingat dong pour diingat, mais du dara lu am ci li ñuy wax. Du tus lu ci am. Parce que yow bu fekkee da ngay critiquer vision bu am niveau, yow da nga koy weddee ci wàllu niveau. Te am dina am ñeneen ñuy génnaat nag bàyyi.
Bien sûr.
Ah oui.
Waaw, dégg naa Thierno Bocoum day def point de presse tey.
Tey waaw.
Dina am ñeneen ñu génnaat. Wuy ma, ñi bëgg a siiw ñépp dañuy transformer Diomaye ennemi tey. Waaye ñi nite ñépp xam nañ ni Diomaye waxul lu ñuy jàmpaaka. Nañ leen dem ba ci kanam ñu xool, on va voir Khalifa.
On va
Voilà, tey El Hadj Mansour, discours bu limpide bi nga xam ni kii di président Diomaye def na ko tey, ñu am ñoo xam ne benn cadre lañ ci jàpp, muy man ak Sonko nekkuñu woon ay xarit, ñu bëggee taxaw pour daal di vexer ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Entre les deux, kan moo njëkk a xëcc xaritoo bi?